Gàmmu international Medina Baye 2022. Maulana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass Baye, suñu sëriñ, gàmmu la gënoon a fonk te yitteem ak alalam yépp la ci daan def ngir taaral guddi gi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñun doomi Baay, sëti Baay, muxaddami Baay, taalibe Baay, waaye ñun soppee Maulana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass Baye ñoo war a taaral gàmmu gi, jàppante ci ak Jamiatu Ansaaru Diin bi koy financé.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wassalaamaani ala rasulillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, tey ñu ngi ñëwaat ak yéen di leen oote boo xam ne ñu ngi koy sukkandiku ci waxu Yàlla ji mu wax ne: yaa ayyuha allazina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli iza daakum lima yuxyikum. Yéen ñi gëm Yàlla, màndargaam gëm Yàlla mooy bu Yàlla ootee nga uyu ji, te oote bi Yàlla mu ngi jaaree ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te ndaxam yonent bi lim leen di ooyee moo leen di jox dundu dëgg-dëggal. Nit dana dund di lekk, di naan, di catang canake, di dem fu nekk, te Yàlla considéré wu ko comme nit. Ndax Yàlla wax na ne: wala taxsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaun inda rabbihim yurzaquun. Bul jàpp ne kiñ suul ci suuf si moo dee, ndax am na kuñ suul ci suuf te fekk moom mooy dundu dëgg-dëggal. Yàlla xam na dundam, yéen yéen a ko xamut. Bëri na ñoo xam ne ñi ngi dund te Yàlla jàpp na ne dee nañ bu yàgg, wala sax ay soppali nañ leen golo. Kon bu Yàlla mu ne nañ uyu ji oote bi yonent bi, te mooy oote bi Yàlla, te loolu mooy li ñuy dundal dund gi nga xam ne moom la Yàlla considéré. Ku dégg loolu nag xam ne am na oote bu war a jib si. Oote boobu kenn amut sikki ne gàmmu ci la bokk, waaye gën gàmmu mooy gàmmu yépp, waaye nag mooy gàmmu ci Medina Baye. Li may njëkkee rek pour bañ mu gudd, damay wax ne Baye daana wax ne ñàkk sens weesu wut gàmmu jot nga ne man dama gàmmu si wut ndax dama amut paas, dama gàmmu si wut parce que dama amut moyen, jamono dafa jafe. Mu ne mi ngi mel ni nga ne dama feebar moo tax dew ma hôpital. Xam nga dama feebar moo tax dew ma hôpital, loolu boo ko waxee ci say mbokk war nañoo seeti yow yaay kan, ndax amoo problème am déet. Loolu nag mooy appel bi ngeen xam kon fi ñu jëm fan la. Baye Niass radiyallahu anhu, dama koy tënk, daf ñoo jàngaloon lenn. Bi mu ñëwee li mu wax moom mooy: man yaakaaruma bés penc lu ëpp ñu génnee registre ci kanam yonent bi. Registre bi turi ñan ñoo ci nekk? Mooy turi ñi ko doon tagg. Mu ne ñuy lim ba ma gis ci sama tur. Mu ne yaakaaruma ci pencum Yàlla lu ëpp lu ëpp loolu. Kon ñu ni tamit war nañoo xam ne waruñoo yaakaar, su fekkee ne Baye mooy suñ buntu ci yonent bi, waruñoo yaakaar lu ëpp ëllëg Baye gis di ñu indi registre liggéeykatam yi, te liggéey bi ko gënal mooy ku ko liggéeyal ci gàmmu. Ñun ñu gis suñ tur ci ne ci ñi doon liggéeyal ci gàmmu ci lañ bokk. Tax na ba Baye daan wax ne mu ne nañ góorgóorlu ba moytandiku lenn. Kenn ci ñun ñemewut a am ngénte wala mu am céet, surtout rey lu weesu nag, su fekkee ne fonk na jabaram. Bu ko amut mbokkam yépp danañ dajalee dimbale ko mu jënd nag. Mu ne nag su fekkee ne boo amee céet rey nag, te bu yonent bi xewlee nga ne awma nag, mu ne loolu yi tamit mooy nañ ko moytandiku. Ci lettre bu mu ko bind ba ne man sax li ma daan rey ci nag ci gàmmu dama koo xeeb, ba fas naa yéene ne gàmmu gi di ñëw lépp lu ma daan def danaa ko doubler wala ma tripler ko. Loolu mooy message bi nga xam ne moo jëm ci taalibe yi. Ñu xamee ci ne nag képp ku oote mbooloo mu toll noonu, addina bi yépp di ñëw, su fekkee ne sécurité bi war a yore nit ñi rek mat na 1000 personnes, kon xamee nga ci ne ci calcul ñii ñëw moom xawma ñaata million lañ war a doon. Te loolu yépp nag soxla na ku ci dugal loxoom te def ko ngir Yàlla. At yi passé yépp nag lenn danaa ko daan wax: amul benn gàmm boo xam ne mas naa yàqu wala mu mas a am problème mu financement. Appel bi du ne dañoo ragal gàmmu gi ñàkk financement, ndax nettali naa daaw ci kanam sëriñ bi, ci kanam ci fajaru gàmmu gi, ne Baye mus na am benn waay boo xam ne autorité coloniale la, tubaab bu xonq cur ba pare, autorité bu mag a mag la, ñëw jël enveloppe am jox ko Baye.
Bàyyi ne ko lii lan la? Mu ne ko damay suma participation ci gàmmu gi. Bàyyi ne ko kaw téef, ñun ñuy màggal yonent bi, yow gëmoo yonent bi, nga bugg ñu ngay participer. Mu ne bàyyi wax nga ma lu ma neexut, wax nga ma lu ma naqadi, nga ne man gëw ma yonent bi, man yow sax ma gëm la. Bàyyi mu ne wax ji yépp lim ma wax ne yow sax ma gëm la moo ma ci neex. At yi yépp gis ngi oote gàmmu, di oote financement wu gàmmu. Mbooleem ñiy def politique jàpp nañ ne lu nekk mën nañ cee def seen xaalis mu sànku ba mu des def ko ci gàmmu. Ñuy njëkkalante gàmmu gi. Société yi nekk ci biir réew mi, autorité politique yi, autorité ñeneen ñi, ñëpp kuñ ci oo, ñëpp yàkkamti nañ ñu ne gàmmu jot na. Dañ lay oo sax di la laaj ne la xanaa lettre gàmmu gi démarré wu. Ren nag ñu bugg a soññu taalibe yi ne leen loolu baax na mu dem ci fu nekk, waaye nag xéewal goo xam ne sa kër bàyyi la jógee dëgg-dëgg di dem fu nekk baax na, waaye fexe ba yow yi tamit nga añ ci ba suur balaa muy dem feneen, loolu yi tamit am na solo. Moo tax damay wax ne ren jii gàmmu fonctionnaire yi la, gàmmu immigré yi la. Lu tax ma wax ko, dafa ñëw ci biir nawet, ñëw ci mois boo xam ne mois bu compliqué la, baykat yi amuñ dara, ñu fekk ñu ci jamono joo xam ne jamono ju jafe-jafe la. Waaye lu mu bon bon, ki nga xam ne moom bu weer dee mu fayeku, nee naa leen nag taalibe yi nañ bàyyi corona beeg dafa jafeek amuñ nangam, parce que amut ci kenn ci ñun ku ñemee wax sa jabar ne ko dootuma la jox dépense ndax corona bi, wala damay wàññi dépense bi ngir corona bi. Kon bu ñu wax ne dañuy wàññi liñ doon jox baay ak yonent bi ngir corona, ngir leneen. Loolu mooy appel bi. Ñi ngi appel ñëpp di wax ne nag teg nañ ay yoon yoo xam ne képp ku bugg a participer ci gàmmu gi, dile 1000 francs nga am ak foo mënti nekk ci àddina bi, am nga possibilité pour joxe ko. Te loolu danañ leen wan yoon yi nga xam ne moom mooy moom moo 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 jëm ci loolu. Nga xam ne fu waay nekk rek sa 300 francs sax boo ko amee te moom nga am te yéene ko gàmmu gi, dana dem ci gàmmu gi. Xaalis boobu nag demul ci poosu kenn, demul sax ci poosu xalifa bi, dafay dem directement ci wàllu organisation bi. Nee naa leen sécurité bi rek ñi ko yore ëpp nañ 1000 personnes, de médecins yi rek ëpp nañ 300 personnes, journalistes yi moom Yàlla rek a xam nuñ toll. Te ñooñu ñëpp Madina lañ jëm si, te Madina moo leen war a yoreel teraanga, moo leen war a toppatoo, moo war a defar aménager yoon yi, moo war a defar sonorisation, moo war a defar éclairage, moo war a defar lépp loo xam ne dafay noppal nit ñi wala ñu nekk ci condition liggéey yoo xam ne liggéey bu baax la. Nañ na leer ne li ñuy laaj nit ñi foofu la jëm, jëmut ci ku nekk nag ci sa kër, ci kilifa yaay gàmmul, yaay teral say ganu bopp. Ku nekk ak lam cay def, am na ñuy def million, am na ñuy def 100 000, am na ñuy def 50 000, ku nekk ak la nga man. Waaye loolu mooy kenn ku nekk gan yi nga xam ne yow yaa leen war a teral. Waaye li ñëpp bokk nag muy tribune bi, muy bâche bi nga xam ne yéegal ko wàccee ko rek, il faut nga def ci 800 000. Te loolu mooy bu fekkee ne taalibe yi ñoo koy def, duñ la fayeeku. Kon loolu war naa tax nit ñëpp xam ne gàmmu soxla na ku ci jàpp. Message bi may mujj a kii nag mooy la Baye waxoon. Misaal bi ma leen di jox mooy la Baye waxoon ba muy defar jumaa ji, santaane ne nañ indi liggéeykat yi suuf boo xam ne liggéey bi dafa war a gaaw te bëggul ñu manqué suuf. Bi mu waxee ba pare daf ne jóor bi ma santaane man xam naa ne am na ni ma ko buggee, amul werante. Kon lan moo tax may sonn def appel? Li ma bugg mooy dama bugg kenn ci yéen bu mu sàggan ba jóor bi jóoree fekk bokkoo ci ñi ko jóor. Kon na taalibe yi, loolu sax war na nekk benn slogan boo xam ne dañ ko war di wax: bu jóor bi jóoree fekk bokkuma ci ñi ko jóor. Loolu la Baye wax, bu jóor bi jóoree fekk bokkoo ci ñi ko jóor. Loolu mooy appel bi nga xam ne moom la ñuy wax nit ñi. Li ci des dana leer incha allahu. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Kon képp ko bëgg a xidmaal Maulana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass Baye ci gàmmu 2022 kii, yónneel sa participation jaarale ko ci Kopar Express, Wave wala Orange Money ci 77 489 13 13, 77 489 13 13. Baye nee na karaama gëntarey liggéeyal ma, kon nañ ko liggéeyal ci gàmmu gii ngir jële ci yokkute.